Lan la?
Waaw, très bonne question. Man soo jëlee santé bi moomoo daanelee, dafa am luñ ci yokk. Ministère de la santé et de l'hygiène publique. Dëkk bii di Sénégal.
Santé ci jafe-jafe, ñu yokkal ko benn.
Waaw, xam nga santé li ngeen ci wax yëpp dëgg la. Hôpitaux yi boo fa demee, la fa nekk ba léegi moo fa nekk. Ñi nga xam te ne ñoom ñoo war a faj ñi feebar ñoo gën a feebar ñëpp.
Ñoo gën a feebar ñëpp.
Te buñ jubluwul ci ñoom kenn mënta faju.
Ah, c'est vrai.
Loolu dañ ko wax waxati ko, répétition la. Hygiène publique, lu tax ma bëgg fa taxaw mooy
Lu am solo.
Sénégal lu ko gën a salte ci Afrique. Te xoolal sunu kër yi la tàmbalee. Moo ne day lu am solo la, ndax tey li ñuy jooy ci santé, lu ci ëpp li ñu koy jural mu ngi ci hygiène, ñàkk hygiène boobu.
Maanaam salte ak sàggante.
Waaw, même sax ci ni ngay lekkee.
Bant ya tëj na.
Su àndut ak hygiène, loraange lay jur ci yow, tooke la.
Bant ya tëj na de.
Waaw, moom kay.
Yaa ngi wax en parlant d'hygiène, ñu bari dañ jàpp ne hygiène amul fa, mais safoon na.
Léegi. Waaw, loolu xam nga nag.
Soulagement bu man dañ ma soulagé, bàyyi leen ko mu yeggali. Après ñu ñëw ci.
Waaw. Hygiène boobu, man dama bëgg mbir yi bañ a doon res ay slogan wala lu ñuy dolli rek, mais doo gis efficacité bi ci acte.
Absolument.
Parce que tey suñ ne hygiène publique, war nañoo mën a sentir ci dëkk bi ne am na ñoo xamante ne seen liggéey loolu la. Fexe ba libérer
Ba pare yëkkati sa Absolument.
maanaam Sénégal ci ñàkk hygiène bi nga xamante ne à tous les niveaux boo demee gis ko. Man benn exemple rek laa ci tout le temps. Seetlu ngeen espace public yi ñu bokk, moo xam stade, moo xam nga dem ci gare routière, moo xam yooyu, def leen constat bi rek, ngeen ne da ngeen di dem soulager wu rek, ngeen dugg ci foofu ngeen xool fu ñuy soulager wu.
Les toilettes publiques.
Waaw.
Booy màggale wala nga gàmm.
Ma ne dem leen ci espace public yu ñu bokk rek. Léegi loolu noo ko mën a tuddee?
Non, salte la.
Mais lii Mais lii du problème ci réew mi.
Ngan di problème.
Mais yéen gis ngeen ni ñu occupé suñu espace public bi, te ñëpp a ngi koy gis jàkkaarloog moom.
Te kenn du ci wax.
Bañaa wax. Ñun ñëpp ñooy ànd naan du yoon Te pourtant yow mi naan du yoon
Ah, mais Pape nag loolu question d'habitude la de.
Ñun ñoo ko
yaa ko def.
Am na ñoo xam ne dañ koy commencé seen kër, am na ñoo xam seen kër sax bu Sotti ndox.
Moom laa lay wax nii, moo tax ma tàmbalee fa.
Mais dafa am.
Moo tax ma tàmbalee fa ni ñàkk hygiène bi ci sunu kër yi la.
Ak bureau yi.
Loolu moo ñu topp nag ba ci espace public bi.
Sawkatu mbedd yi boo tàllalee micro ñu ne la bàyyi.
Moo tax Am na tàllal nañ ko micro, mu ne nañ ko rey, te moom dee na bu yàgg yëgu ko.
Maa ngi nuyu Pape Sidi, maa ngi nuyu Pape Sidi Fall baax.
Kon ma jàpp ni hygiène publique warta doon rek lu ñu jël rek rattaché ko nii ci ministère. Su dee ni nag li ñuy jooy ci santé bi ñu ñoo tegal la ci hygiène publique, ah, mën nañoo ñàkk yaakaar de. Ah waaw, mën nañoo ñàkk yaakaar de.
Man kay dama jaaxle rek.
Su dee ni Waaw.
Santé lañ ko def hygiène publique. Ki yoroon santé lañ ko jox.
Ah waaw.
Dina gën a sant.
Ah moom kay, te pourtant lu am solo ngo boole ko li nga wax nii moomoo.
Dinañ mbalit mi dina yokk.
Parce que sécurité publique loolu da cee am solo, mooy doxandéem yi ñooy ñan, looy def ci réew mii. Ñun Sénégal dañoo war ku ne cëpp ci réew mi nga yëg ni maanaam ñu ngi lay bàyyee xel. Du yem rek ci aéroport ba nga ñëw ñu xool nii nga jàll. Am na ñoo xam sax duñ fa jaar dugg. War naa mën a yow boo duggee ci réew mi, boo fi defee 24 heures wala sax du ko mat, nga gis ndawal buur ñëw na la yaay kan, noo def ba dugg fi. Loolu pour man mooy défi yi nga xam te ne mooy xaar ñi ñuy soog a dénk ñii ci poste stratégique yooyu. Lu mooy loolu nag ay wax la yuy dem. Amaan ak Yacine Fall moom moo leen gën a xam li koy xaar. Waaye man su weesoo li ngeen ci wax yëpp, dama bëgg may leen lii, ndax dama jàpp ni
Ayca.
lii tamit yitte la boo xamante ne daf cee war a Daf cee war a jug.
Yitte bi ngay seet nii.
Xam nga lu tax ma wax la ko? Xaw naa yàq sama gàmm lii nii may ñëw partager nii. Waaw, xaw na ko yàq parce que
Lu mu def? Lu mu def?
Parce que daf ci am loo xamante ne Voilà, dama bëggoon juste Pape Sidi Fall, du yow yaa ko doon tudd léegi? Waa léegi entretien bii nii.
Démb ci heure bi.
Kaso.
Waaw, parce que dama amoon appel, ma doon ko ñaan bàyyi. Par mu mujj sotti démb ma ñëw.
Prison dañ la libéré nga ñëw gàmmu.
Waaw, ma ñëw gàmmu si.
Démb.
Démb laa fi ñëw, démb ci guddi dama jógee foofu rek ñëw fii direct fii.
Yow sëñ bi looy wax ni?
Waaw, léegi nag waa kaso bi dañuy toog di la déglu lu bëri, di la bëggee lu bëree bëri. Kaso Foundiougne. Foundiougne fa la Fatick dem léegi, ñoo xam nga Fatick dañuy defal seen kaso bi, ñu yóbbu ñu Foundiougne. Foofu def naa fa 8 mois, ñu àtte ñu. Léegi le 8 bii nii bi ci topp dañ ma may liberté provisoire pour ma dem gàmmu ji. Le 8 bi laay taxawaat, may ñaan Sénégalais nañ ma may ndam, ñu ñaanal ma, parce que dama bëgg am liberté moom sama bopp.
Yàlla na la Yàlla may jàmm.
Maa ngi lay ziar nag.
Ci barke
Ci barke Baye. Ñaanal ma Yàlla baax na. Maa ngi ñaanal nag waa kaso Foundiougne, Yàlla may leen liberté. Ay jàmbaar lañu, ay góor lañu. Da ngay gis ko xam ne def dara ñu tëj ko ci ngelaw, mu delloo ko Yàlla, bu ko neexoon mu xeex ak ñoom mun a génn. Mais maa ngi ziar ñëpp, di bëgg waa kaso bi ñëpp, parce que tey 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 ñoom ñu ngay def gàmmu. Di ziar nag Soxna Ayda, Soxna Ayda Diallo, xamuma ko, musuma ko gis, mais ku baax la. Chaque année da leen di may ñaari nag. Magal Touba bi ñaari nag la leen may, te nii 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 bu ma fa jógewul ñaari nag laa fa bàyyi. Kon nañ ko ñaanal, parce que kooku jigéen la te jàmbaar la, parce que mu ngi gëstu waa kaso bi, parce que suñuy rak ak suñuy papa, suñuy frère ñoo fa nekk ak suñuy jarbaat. Mu métti lool, mais juge nañ jéem a atte booy, dimbale leen, may leen liberté, ñu sant seen sens dem liggéeyi. Fii kenn bonu fi, ku Yàlla dimbale moo fi nekk. Doomu aadama bul jekku rek fàtte ñëpp. May ñaan nag Diomaye ak Sonko nañ jéem a gëstu seen doom yi ne seen kaso yi. Ay xale lañ te nangu nañoo liggéey, ay jàmbaar lañ. Doomu aadama kenn mënul jubal lépp, mais boo bëggee ne da ngaa bëgg a jubal lépp, dina xaw a métti ci xale yi, parce que booy ay ndaw lañ, ay xale lañ, ñoom ñoo war a yor avenir réew mi. Mais nañ naxanteeg ñoom, ñu wax ak ñoom. Mais kirib tamit ñu jël dugal la ci kaso bi, mandat dépôt, fàtte la fa. Yow da ngay xëy rek yor sa biga fooy rek nga gaare doomu aadama teg ko ci demal toog. Yow heure boo ko soxlaa nga koy woo, nga ne da ngay ubbi enquête, kañ ngay pare lu Yàlla xam doy na. Heure bu la neex nga ne ko kaay, bu ñëwul yow nga dóor mandat dépôt. Kooku léegi ay avenir am bu nekkee ko yor famille. Man sept doom la ma Yàlla may, sept doom la ma Yàlla may, ma tëdd ko kaso di fay location, yoroo dara, yaakaaroo dara lu say loxo yi ñu jël la dóor la foofu, nga nekk fa 8 mois, say doom say njàng dañuy yàqu, parce que samay doom kenn du leen fayal jàng. Sama yaay ñaari doom yu góor la am. Li may dund nii samay morom da ngay gis ku fa tëdd 4 ans kenn atte wu ko. Ñu taxaw baar ñu atte ko ne ko li ñu lay toppee defoo ko, demal ñibbi, mu tëdd 4 ans noonu ci ngelaw. Gis naa ko fa tëdd 2 ans, dafa tëdd ba noonu mu génn, ñu ne ko yow li ñu lay toppee defoo ko, mu dem ñibbi. Kooku du pertement. Ndaw bu war a liggéey xanaa journée maçon sax boo dee 3500 war ngaa mën a yor sa kër, boo dee génn ñu jox la dara sax nga mun koo yóbbaale. Man bi may ñëw fi suma benn doomu ndey bu ma doon indi laaj moo ma jëlee këram di ma ba Kaolack may ma 5000. Ni may wax ak yow nii man moo may 5000 yu ma téye noonu ba nii may wax ak yow moom laay doxee nii ba may ñibbi ak Dakar. Xam nga loolu neexul. Nii nii gisaguma sama
Ñëwal ci kaaru 2S bi après ñëwal.
Bu ko may, bu ko may. C'est triste quand même. Te bëri na ay moroom maam yu nekk ci kaso bi. Lii la ñuy dund, c'est vraiment triste. Et voilà, doy na waar. Te li nga doon wax dafa am solo parce que da nga ne ministre de l'intérieur wala ki ñu dénk Ministre de la justice, autant pour moi, faaw mu jukk ci ñi nga xamante ne dañ leen a yóbbu ci kaso bi te àtteeguñ leen.
Justice.
Ay nit lañ comme ñun, am ay sentiment comme ñun.
Xam nga
Àtte nit mu tëdd 4 ans wala fekk mu tëdd 5 at, nga xëy suba ne ko li ñu la doon toppee defoo ci dara.
Gis nga Nabou, bi nit ñuy kaas justice dafa am loo nit ñi bëgg a séparer te ñoo ànd. Justice yamul tribunal, mi ngi commencé ci arrestation ba ak enquête ba ak yëpp ci justice la bokk.